Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg nu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu. Géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu. Yaay borom kéemaan Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di sant Yàlla bu baax a baax nag, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Serigne Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal suñu borom yàggal fi te wéral ko. Di ñaanal Serigne Mamor mi nga xam ne ci ëttam lanu ne ci bis bu màgg bi, ci bis bu sell bi di Kazu Rajab, bis ba nga xam ni dañ ciy daje mbooleem ku nekk ci yoonu murit daje fii ci Touba di ci fàttaliku jëmm ju baax Cheikh Mouhamadul Fadal. Tey nag ngeen ñëw ci ëtt bu sell bi nga xam ne mooy ëttub Serigne Mamor ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ngir màggal bis bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Fadal moo ci feeñ jamono. Ci nag def ko ci sunna, taxaw jàng alquran ak xasida ak bernde ni nga xamante ni bi fi sëriñ bi di nekk noonu rek lañ fi nekk woon. Tey nag ñu nekk ak jëmmam xalifaam bu baax bi Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàgg fi loolu te wéral ko, mu ànd ak mboolem ay rakam, mboolem taalibe yëpp, fu nit nekk rek bàyyi ko fa ñëw ngir màggal bis bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadal ci la feeñ jamono, jëmm ju baax yooyu. Di ñaan Yàlla nag lépp luñ fi def ci alquran ak xasida ak bernde suñu borom nang ko. Tey nag lenn rek la ñuy soññee ni ko Serigne Touba defe woon jës bu di wax ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadil minta li mulsi muazami. Bépp taalib boo xamante ni Yàlla dogal na mu ngi fi ñëw, daa nga ko fa fekk di fekk jëmm ji sell jooju. Ni ñu ko daan defee rek dara soppiku, daa yokku. Jàng alquran, jàng xasida, zikkatur Yàlla ak bernde, ak taalibe bu nekk fàttali ko jëmm ju sell jooju nga xam ne ñu amoon. Wax dëgg Yàlla taalibe yi neex nañoo ànd ak liggéey lool, ndax kenn koo xamante ni dikk na mu am jafe-jafe amul. Ni nga xam ne mu ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak rakam ak ay rakam ci dundal ko sunna ni nga xamante noonu la Serigne Touba waxe woon képp koo xam ne dikk na Touba.
Waaw, daanaka dañuy jiital leeral ci lenn ci exposition bi nga xam ne xalaat bi mu ngi jibee ci kilifa gi di Serigne Moustapha Mbacké moom sëñ Mamor, nga xam ne woon jox ndigal ngir ñu amal ko. Exposition bi nag li nga xam mooy jubluwaay yi mooy ñu fexe xamle ñaari jëmm yu tedd yooyu muy sëñ Fallou ak doom ji di sëñ Mamor Mbacké. Luñ ci jublu nag maanaam ngir génne seeni jikko yu rafet yi nga xam ne moom la ñu amee, ak itam seeni jëf yi nga xam ne moom lañ jëf ci seen dund. Moo tax daanaka ñu amal exposition bi. Sëñ Fallou jukki nañ lenn ci dundam, ci ganek àddunaam ak yu ci aju, ak fam jamono mbokk gi nga xam ne fa la nekk, fa la bokk, ak itam yenn ci ay bindam yi nga xam ne bind na ko, bind yu am solo, ndaxte kenn ku ne xam na ne bindkat bu mag la woon. Ak itam ay jëf yi nga xam ne jëf na ko, muy jëf yu mag yoo xam ne nii jëf na ko biir Touba ba tax moo ko gën a fësal ci yoonu murit, ndaxte ku ne yoonu murit rek dana tudd Sëriñ Fallou. Waaye itam ak ay seede yoo nga xam ne nii ay kilifa yu mag di borom xam-xam di kilifa diine def nañ ko ci jëmmam jooju. Yooyu itam amal def nañ ko fi ci exposition bi, yaatal ko fi. Ku jëm ci sëñ Mamor itam, moom itam yaatal nañ ci dundam, ci juddoom ak yu demee noonu, ak itam ay jëfam yi nga xam ne itam jëf na ko. Lu ëpp nag ci jëmee ko ci daara, ndaxte kenn ku ko nekk ku ko xam xam ne nitu daara la woon, nitu alxuraan la woon. Kon nag yooyu yëpp gaaral nañ ko fi ak nañ naka la ko daan doxalee ak ay jëfam yi nga xam ne jëf na ko yu ràññee ko ci yoon wi. Sëñ Moustapha moom daa taxaw taxawaayu baayam, ndaxte ku ko xam ku nekk xam ne taxaw bi nga xam ne moom sëñ Mamor taxawoon ci yoon wi moom rek la taxawaat. Mu doon jàmbaar lool, ndaxte ci nekkub sëñ Mamor la jàmbaar gi fësoon lool ba sëriñ bi seedeel ko mboolem mbokk taalibe. Kon nag su sëñ bi wanee ginnaaw bàyyi ñoog moom, Taxawaay boobu rek moom la remplir ba mat sëkk, te saa su ne mi ngi xool lan mooy jëmale liggéey bi kanam, lan mooy jëmale kër gi kanam. Mësu ko mësta sëggal benn yoon liggéeyu Sëriñ Mamor bi. Saa su ne mu ngi soññ mbokki taalibe yëpp, ndaxte moom dafa jël boppam boole leen ci taalibe yi. Soo waxee sax loolu lay wax, dafa jël boppam boole leen ci taalibe yi ngir ñu ànd liggéey bi nag mën a fësal liggéey gi nga xam ne mooy suñu sang bu tedd ba di Cheikh Mamor Mbacke Fallou. Kon kay dañ koy ñaanal rek suñu borom bi gën ko fee yàggal lool, gën ko dool day kàttanal ba nga xam ne li mu yéene ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam, ànd seen ngërëmu sëriñ bi.
Lépp lu ñuy liggéeylu kenn mënu leen ca.
Waaye nag ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek.
Waaye nee ni mu ko waxee ci njëlbeen bi rek, njëlbeen ga rek.
Foofa ak fii genn kër rek la.
Foofa ak fii genn kër rek la.
Abdou Thiam mi wax bis bu set ma ñëw fii.
Nee na man mii sax bis bu set ma ñëw fii.
Jóge foofa.
Jóge foofa.
Lu ñu def lu moo koy def.
Lépp lu ñu fi def lu maa koy def.
Kon nag bu ngeen ñëwee fii.
Nee na kon nag bu ngeen ñëwee fii.
Ñu ngi leen di jot li cant gi leen sëñ bi daan sant.
Nee na mi ngi leen di jot li cant gi leen cant sëñ bi daan sant.
Di leen ko gërëm.
Di leen ko gërëm.
Di ko sof ci cantam yi ak ngërëmam yi.
Di ko sof ci cantam yi ak ngërëmam yo.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Aajo ju fi waay indi rek.
Aajo ju fi waaye indi rek.
Yàlla faj ko.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Di fetliwaat bokk gën bokk bu baax.
Nee na mi ngi seddluwaat bokk gën bokk bu baax Mbàkke.
Dugg ak yéen ca Kajoor.
Di dund ak yéen ca Kajoor.
Dégg seen dugg ak yéen démb la woon ca Kajoor.
Suñ digg ak yéen démb la woon ca Kajoor ba ñu yëg si Touba.
Loolu la nga koy feddliwaat bu baax te di ko jàpp.
Sëriñ bi nee na loolu lu ngi ko feddli bu baax a baax.
Di ñaan Yàlla mu faj aajo yëpp.
Di ñaan Yàlla mu faj aajo yëpp ci barke Sëriñ Fallu.
Sunu xol sedd na guy.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na guy.
Bu ngeen jógee fi ngeen àgg ci liggéey ba.
Nee na bu ñu jógee fi àgg ci liggéey ba nañ ko daan defee.
Ba màggal gi àgg ak jàmm.
Ba màggal gi àgg ak jàmm ak salaam.
Àggale ak jàmm.
Yàlla na ko Yàlla àggale. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf, yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la fi Yàlla yàggal barke Sëriñ Tuubaa.